Mu ne ma lam ara tariqatan awfaq lil islam ka tariqatikum hadi. Musumaa gis benn tariqa bu dëppoo ak l'islam, bu gën a dëppoo ak l'islam ne seen tariqa bi. Moom sëriñu sëriñ si Mouhamadou Alwani, Cheikh Mahmoud Alwani, nga xam ne tariqa bi nu am te amul ci réew ma moo am, moo tax nu am dara jàpp mën koo gis. Tijaan bu fa dem Cheikh Mouhamadul Hafiz la lay boole ne amul dara jàpp gis ma, kee mooy sa sëriñ dem ca. Xaadir bu fa demit Cheikh xalifa Cheikh Abdul Xaadir Jilani ba wala représentant ba fa nekk, ndax xalifa ba Bagdad la nekk, représentant ba fa nekk kooku la naan demal, kooku nga amal affaire, sa sëriñ laa amal affaire. Mu ne ma gisuma tarixa bu gën a dëppoo, ndax tarixa yi nga xam ne yii contrôlé nañ leen ba reconnaître leen, liñ leen di contrôler ak liñ leen di reconnaître lépp, gisuñu ci benn tarixa bu dee sart boo ci bokkee keneen ki ci bokkul demal toppatoo ji ko, sa siyaare ji ko. Kon juuyoo na ak yeneen yi nga xam naan ku ci bokk doo siyaare ji keneen. Looloo tax sax nun nu sib tarixa yay def yooye. Li ñu sibul yeneen yi des it eggul ci ñu, maanaam ñu def ko sart, maanaam dañoo bàyyi rek. Waaye yéen ñi ko defub sart, kon seen tarixa moo gën a dëppoo ak lislaam tarixa bu ne, ndax Yàlla dafa wax ni wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Kon bu ngeen dee def ne sa moroomum jullit foo ko dégg demal ziyaare ji ko, jaxasoo jeeg moom, waaw, loolu dëppoo gum dëppoo ak lislaam la. Daal li may wax ne ma waaw, benn laaj nag boo xam ne bii moom laajuma la ko, waaye dama koy wax, maa koy tontu it. Déedéet, waaw, ba eggaguñ ci boobu. Mu daal ni ma waaw, ana lu waral Serigne Touba tuddewul tarixa Mbakkiya wala Bambiya wala leneen, xanaa tudde ko Muridiya? Ma ne ko loolu góor gi sëriñ bi bu tedd bi yaa ma ko gën a xam, ndax dangaa wax fii léegi ne gisuloo tarixa bu gën a dëppoo ak lislaam ni tarixa murit. Loolu kon jeex na, kon yaa ma ko gën a xam ndax yaa ko wax. Xanaa kay dangaa xam ne sama daraja bu suufe ak sa daraja bu kawe, waxtaan gi ngay waxtaan ak man, maanaam daraja bu rëy rëy la am ci man, te it mbégte laa ci am. Xam goo xam loolu moo tax nga di ma wax naan ma di ma laaj loolu. Mel ne Yàlla bi muy laaj Moussa naan ko wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa, Yàlla gën a xam li nekk ci loxoy Moussa, waaye daa xam ne loolu daraja la, daraja la ko yokk ba moo tax mu naan ko wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa. Moussa yi nekk fa naan hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu uxra. Yooyu yëpp pour bànneexu wax ak Yàlla gi. Loolu nag yaakaar naa ne moom nga xam ne bànneex boobu Moussa doon am ci wax ga muy wax ak Yàlla moo tax ngay wax ak man lii, waaye yaa ma ko gën a xam. Mu daal di funki, may baamu loola ba mu yàgg ma ne ko xam nga diyaana yi, diine yi amoon lu jëkk lislaam, diine bu ci nekk ka ko indi moom lañ koy tudde. Ibrahimiya, musawiya, masihiya. Ah, bi lislaam ñëwee au lieu mu wax muhammadiya, xanaa dal di wax ni al islam shaqa al isma min assalaam min allah assalaam. Moo tax murit dëppoo gum dëppoog lislaam moo tax bi mu ñëwee waxul muhammadiya wala bambiya wala mbakkiya wala jaaxaan yooyu, dal di wax ne rek man ma araada wajha Allah. Mu ne ma nag waaw kay, léegi nag laaj bi may mujjee laaj te jeexal ko, laajuma la ko, maanaam man maa koy wax, maa koy tontu. Sëriñ Tuuba Benn mu gën a sellal woroom tarixa yi wala mu ëpp leen xam-xam, ndax woroom tarixa yi dugal nañ égoïsme, dugal nañ bakkan, dugal nañ personnalité ci ñi ñuy wommat jëme leen ci Yàlla. Bëgg nañ ku doonub jullit te doonub xaadir ñu xam ne ci Cheikh Abdou Xaadir Jilaani nga jëm. Bëgg na Cheikh Tidiane, bëgg na ku nekkub Tijaan te doonub jullit ñu xam ne ci moom tarixam nga jaar. Kii nag li muy tegtale ne moom rek a sellal, waxul dara lu bokk ci turam wala jëmmam, dafa woote rek jëme ci Yàlla. Ñii ci Yàlla lañ jëme sax, waaye bëgg nañ ñu xàmme ne ci ñoom lañ jaare. Kii nag bëggul loola, kon moo leen gën a sell, dont la moo leen gën a sell. Ñaareel bi it moo leen ëpp xam-xam, ndax bu ñu xamoon loola ñu jëkk ko ci ah. Kon da leen a ëpp xam, moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a sellal. Wasalaamaaleykum. Daal di jeex. Wérde wi ci at moomu la ko 1904 la ko Yàlla jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ne ko demal sàkku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si Muhammad Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mu sàkk ko ci bis boobu. Bi ñu toogee nag ba ci fin wu 1904, xam nga Mauritanie juróom-benni royaume la, juróomi royaume yépp mokk nañu ba mu des royaume de Trarza, mooy suuf si nga xam ne fi la sëñ bi ne woon. Cheikh Sidiya dëkk fi, Cheikh Saadi bu dëkk fi, mooy wetu gëble gi fii ja fii frontière ak Sénégal. Loolu dog boobu bépp mooy Trarza, buur Trarza, buuru Trarza yi wël dey ñu tuuboon ci sëñ Touba, ci sëñ Modou Moustapha, moom moomoon foofu. Kaat nag mboolem juróomi royaume yépp tubaab yi not nañ leen ba ñu mokk. 1904 nag Trarza yi dënguñ, ceddo yi mujj won di won sëriñ si coono boo xam ne bii di nangu seen dongo yi, di nangu seen alal yi, ak a jàpp seen jaam yi di ko nangu, di leen won loo xam ne lii jàmm amatul. Bu ñu waxee ñu ne sëriñ si ñoo def accord yi ba gouvernement français not. Kon nag lan daan dundee nun moom réew mi moom ci ñoom lañ koy jële. Loolu nag moo taxoon ci 1904 bi sëriñ bi nekkee foofu, benn addiye boo xam ne bii jóge na Sénégal tey egsi ci moom amul. Dañ daan wax addiye ju jàllul jukk. Wóolu gu sëñ Touba xam ne la mu jar la ko sëñ Mat Lo Dagana jaral amul ñu bari ñu ko jaral, moo tax mu dali ko jële te muy ponkal moo xam ne mi du bënn du fof. Looloo tax mu jëlee ko foofu ñëw taaj ko nag ci Dagana. Looloo indi Dagana ga, taaj ko ci Dagana. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana kookaa dëkk Dagana, taaj ko ci Dagana nag ne ko addiyee joo xam ne ji jóge na Sénégal bu egsi yow jàllale si ko. Ku bëgg a jóge Sénégal it ku mu doon naa ko yëg ba xam bëgg naa mu ñëw wala bëgguma mu ñëw. Yow kenn du la weesu, ka taalibe kenn du la ko jaay, ndax yaa gën a taalibe ñëpp, ndax la ma la jaral jaralu ko kenn ca Gabon. Ponkal nga it moo xam ne mi doo bën doo fof. Loola tax mu taaj ko fa nag. Benn sëriñ bu nar a egsi te bu jaaree fi yow tàgguma ba xam danaa nangu mu ñëwam leen. Loolu waraloon ñu taaj ko fa.